Fan yi àjjuma bi lañu dëgmal. Déjà loolu mu ngi daal di ñeel lancement benn projet de mobilisation de ressources, daal di ñu daal di de l'eau, ñu daal di koy duppee li nga xamante ni moo di Promoren. Loolee nag mu mel ne Mansour Faye dafa yëkkati ay kàddu, parce que nekk na projet boo xamante ni si moom président Macky Sall moo ko daal di tëraloon. Déjà njëkkoon moo def premier lancement bi, tey ju nekkaat ci li nga xamante ni si moo di deuxième lancement bi. Alors moom li mu bëgg xëy na mooy mu samp ab laaj, peut-être enfin nga xamante ni si moom le président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dina daal di reconnaître geste bi nga xamante ni si moom président Macky Sall bàyyi woon na ko fi, ndax état continuité la, mais aussi tamit dina ko remercier publiquement. Mu nekk question boo xam dina ko sax, mais day mel ni depuis lors nit ñu bëree bëri ñu ngi koy àddu ngir di ko ci wax ci yeneen kàddu yoo xamante ni si amaana peut-être mënoon naa nekk. Alors lan moo mal ci kàddu yi nga xamante ni si yëkkati juste un reconnaissance boo xamante ni si war na am envers l'ancien président sénégalais Macky Sall?
Dama ne aji, nañ bàyyi caaxaan yi. Nañ bàyyi caaxaan yi. Caaxaan baaxul, aji. Aji, ñëwaatal.
Vas-y.
Ñëwaatal ci question bi.
Ma ne.
Waaw.
Ndax jar na moom li laaj bi mu samp ngir reconnaissance boo nga xamante war nañ ko am envers l'ancien président sénégalais Macky Sall, loolu jar na Ñu ko ciy wax loo xamante ne si teguwul.
Aji, merci. Merci. Dafa am fi nga daan leen, foofu laa bëggoon na jëlee. Gis nga, li ma bëgg mooy Ousmane Sonko ak Diomaye nañu bàyyi projet Macky Sall yi. Ma ñii xanaa amuñu projet.
Mais état continuité la, Ardo.
Non, mais bañ fi toogee un an ngi nii, un an. Tous les jours ñoo ngi si projet Macky Sall yi. Ñun ana seen projet ñoom? Sonko ak Diomaye, bàyyi leen projet Macky Sall yi. Yaa ngi dégg Bilal Diatta génnoon na fi naan Sonko ak Diomaye def nañ fi dara, parce que bañ fi toogee léegi sa Kër Massar musul am tribunal, léegi Kër Massar am na tribunal. Ñoom mënuñu bàyyi projet Macky Sall yi. Bàyyi leen projet Macky Sall yi ngeen nekkee, bàyyi leen seen plagiat bi, indi jox leen ana seen projet. Am ngeen référentiel 2050 ngir Yàlla rasul it, indi leen ñu projet boo xam te ni yéen nekkul projet Macky Sall. Bàyyi leen projet PCI. Yéen da ngeen fee bëgg a nekk pendant 5 ans, heure boo leen xëyee di nekk ci projet Macky Sall yi. Ana seen projet? Sénégalais dañ leen war a laaj yéen ana seen projet. Dañoo war a laaj Ousmane Sonko ak Diomaye ne leen yéen ana seen projet.
Sénégal 2050.
Ana solution bi? Ana ñoom seen ay projet? Solution waxtuma yoo xam, mais seen projet ana mu lan mooy seen projet? Mais wax ma rek lii la fi Ousmane Sonko def si 2010, entre 2019 ba 2024, ñu xam ne lii nii kat Ousmane Sonko moo ko fi indi wala Diomaye moo ko fi indi. Mais projet yi fi lancé yépp projet Macky Sall la. Promoren bi projet Macky Sall la, autorité kii de l'eau projet Macky Sall bi la. Donc ñoom lan mooy seen projet? Kii tribunal yi inauguré Macky Sall, BRT bi Macky Sall, ah Diamniadio Macky Sall, hôpital yi Macky Sall. Ñoom lan lañ fi def? Lan lañ am? C'est-à-dire même buñ fi deful dara sax si un an, mais nañ ñu wax lan lañ am, nañ ñu wax lan mooy seen projet.
Ah.
Macky Sall ba mu faloo dafa indi ay projet am en 2012. Macky Sall ba mu faloo dafa indi ay projet am teg parce que gën a faar mooy TER bi. Projet bi fi indi bëri na, mais ñoom ana seen projet?
Sénégal 2050 livre.
Non mais nañ ma wax rek benn projet la ñu am, mais nañ bàyyi projet Macky Sall yi. Diomaye, Sonko, bàyyi leen projet Macky Sall. War ngeen am kersa, war a am gàcce sax yéen. Macky Sall am projet bu mu débuté woon, nga ngeen naan da ngeen koy àggale. Soo leen amul projet, ngeen bàyyi suñu réew mi. Vous êtes incompétent, mënoo leen yor réew mi, ngeen bàyyi suñu réew mi. Da ngeen di indi seen propre projet, mënoo leen ko, ngeen bàyyi fi projet Macky Sall yi ngeen di jël bu ko def seen projet. Du seen projet, moom moo leen ko. Projet yi Macky Sall moo ko moom, moom moo leen projet. Bàyyi leen projet Macky Sall yi te ngeen indi ñu seen projet. Ana seen projet? Mais ñi amuñu projet wala projet Macky Sall lañ bëgg seen projet ñoom?
Ah yow.
Non, de fekkee dañoo non xam naa la fekkee dañoo bëgg a jël projet Macky Sall yi.
Ardo nag moom ñoom ñu am projet 4000 cadre bind projet bi, ñu dikk teg ko Sénégal 2050, ñu gis 2050 Sénégal dina nekk am beneen vision du monde, un Sénégal prospère.
4000 4000 cadres wala 4000 mensonges. Da nga naan kay am nañ 4000 mensonges, waaye 4000 cadres moom bu ko fi kenn wax, ndax cadre yoo xam ne mooy ay nit dof kilo, ah ay kii kilifa, ay Queen bis, ñoom ñooy seen cadre. Il faut respecter les Sénégalais. Ñun xam nañ ñan ñooy cadre yi.
Ñoom kay 4000 mensonges la ñu am. Dama bëgg nag ñu bàyyi projet Macky Sall yi, loolu laa bëgg. Bu ñu amul ay projet, projet Macky Sall nañ ko fi bàyyi. Nañ bàyyi, wala bu ñu koy def aussi ñu ne ñu tudd si Macky Sall. Il faut être honnête. Ñoom nag honnêteté mooy seen problème, dañoo honnêtul. Bu fekkee ne ñoo ngi jël ay projet Macky Sall bu ko réaliser, nañ def Macky Sall le projet bu ne Promarène de Macky Sall, autoroute de l'eau de Macky Sall, ñëpp xam ne lii Macky Sall ko moom. Waaye honnêteté bu nekk si ñoom, jël projet Macky Sall yi bëgg koo def seen ay projet, du seen projet bi, moomuñu ko. Nañ bàyyi projet jàmbur.
Loolu de pas mal Ndour di wax de, waaye xam.
Non, dama bëgg Sénégalais yi ne leen yéen bàyyi leen projet jàmbur yi ngeen jël. Ana seen projet? Ñu laaj leen seen projet lan la. Ñoom un an yi nii teguñu fi brique, amul benn chantier bu ñu fi démarré, amul benn projet bu ñu fi teg. Ñoom amuñu fi benn projet, jël projet Macky Sall yi bëgg koo def seen projet. Ma ne nañ bàyyi projet Macky Sall yi.
Ok, d'accord. Ardo, ñu jeexal, mais foog ñu wax ci parce que.